Yow de, yow dañ lay kat. Ñu wax mu tëral pas tubaab, nee na day katte noonu naan ni ak doole bu ndaw bi dënn mu mel ni kattu ndayam pitax. Yow sa caapa nday, yow maa jéppi sa dëjëw nday. Adamo, Adamo, déggoo li ma la wax? Man damay dugg sa data nday, def fa xolal kii laa fay tabax, nu mu tudd sax, kii laa fay lal gazon synthétique laay lalal sa ndey. Gazon synthétique laay lalal sa ndey, def fa match yi di am nawetaan, laay katta ndayam def sa diggu la data nday. Adamo, gazon synthétique duma ko defal original parce que sa ndey mérité wul gazon original. Synthétique lay katta ndayam jël benn cuqam bu jaafu bunam yi nekk foofu. Xam nga luy jaafu bun? Sa nday jaafu bunam yi lay katta ndayam jël xola épingle bi ñuy épilé, may katta ndayam di buddi benn par benn. Xam nga day saf, duma ko anesthésier, damay katta ndayam di ko buddi muy yuuxu sa data nday. Adamo, maa ngi fi yemale live bi nag, dégg nga? Bu la neexee boo paree nga génn xabaabal caga nga montel vidéo wool ay nit nañu dugg de katt nañ ma, amul benn problème. Man sa bàyyi laa mujjee katt démb ci guddi, ci xuura mi laa toog, dama koo bëccëg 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 ba xuura mi toj. Sa bàyyi laa mujjee katt démb ci guddi. Moo tax fi mu nekk nii sax xaw ma sax ndax tey dinaa ko woo ou pas, parce que xam nga rek yaa ma gën a xam. Xam nag sa bàyyi nag Adamo daa mun xamul jigéen nag de. Man loolu rek moo ma soof ci moom, xamul jigéen. Moo tax man yow li nga nekk góor jigéen, est-ce que sa baay du loolu sax? Parce que Adamo sa baay mënul jigéen bu baax de, mënul jigéen bu baax de. Man loolu moo ma jaaxal quoi, loolu la rek. Ama tegal la titi, soppil sa jikko ji, man soppil sa jikko ji soo bëggee am lu baax, jang jang jagi jagin. Adamo, man ngay kara.